فقربه إليهم قال ألا تاكلون فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم. أعوذ بالله العظيم بوجهه الكريم وسلطانه القديم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaara, di leen baal àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla sunu borom boole ñu jéggal, di ñaanal sëriñ bi Yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko barke Alquran. Ñu fas yéenee dellu si waat ci jataayu tafsir bi. Ñu ngi ci suuratu Zaariyaat yi, ci xaajub ñaareel ci tafsir ko. Ñu war a ñëw tey ci xew-xew bi xewoon ci diggante Ibrahim ak ganam ya. Ginnaaw démb bu ñu gisee yéefiru Màkk yi li suñu borom wax ci ñoom ak li mu waxit ci ñi nga xam ne ñooy ñi ragal Yàlla ñi, leen suñu borom waajalal ëllëg yawmal xiyaam. Tey ñu war a ñëw nag ci ganu Sidna Ibrahima alayhi salaam ya. Suñu borom di wax ne hal ateeka, ndax dikkal na la yow Muhammad, xadiisu dayfi Ibrahim, mooy waxtaanu ganu Ibrahim wala xibaaru ganu Ibrahim, almukarramina ña dañuñ te almukarramina ña dañuñ teral. Ganu Ibrahima ña nga xam ne dañu na teral, ndax ay malaayka lañ, malaayka yi moom sunu borom dere na teral. Moo tax muy laaj yeneen bi ne ko ndax mas nga dégg xibaaru ganu Ibrahima. Bu ko defee laaj bi li tashwiix la, da koy soppaloo li mu koy bëgg a wax ngir mu attiré wu pour mën a déglu li ko Yàlla di bëgg a wax. Loolu la ci sunu borom jublu. Xam nga léeg-léeg ngay laaj nit ne ko waaye yow yëg nga nangam, te wóor na la yëgu ko, waaye da ngay bëgg mu bàyyi xel li nga koy bëgg a xibaar. Bu ko defee loolu la ci sunu borom jublu. Kon sunu borom nee na yow Muhammad, ndax jot na la xibaaru ganu Ibrahima ya? Ndax jot na la xibaaru ganu Ibrahima la? Ibnu Abbas nee na ñim ci jublu mooy Jibril ak Mikail ak Israfil alayhimu salaam. Nee na tuddee nañ leen nag mukramiina li karamatihim inda Allah, ndax dañoo tedd fa Yàlla azza wa jalla. Ndax malaayka yooyu ñëpp xam nañ ne ñooy bopp malaayka yi. Jibril, Mikail, Israfil ak Asrail ñooy bopp malaayka yi, waaye ñett ñi ñoo ñëwoon: Jibril, Mikail ak Israfil, ñooñ ñooy dayfu Ibrahima ya. Moo tax ala ateeka, ndax dikkal na la xadiisu dayfi Ibrahim, xibaaru ganu Ibrahima al mukramina ña dañuñ teral. Dégg nga, is daxalu, ba ñu tàbbee, alayhi ci moom, fa xaaloo, ñu ne ko salaaman. Mooy bañ ñëwee ci Ibrahim ñu ne ko nusallimu alayka salaaman, mooy ñu ngi lay nuyu ak nuyu, ñoo ñëw nuyu ko. Xaala Ibrahim daal di leen wax ne salaamun, mooy aleykum, Yàlla na nekk ci yéen tamit salaamun, mucc. Moom it daal di leen fay nuyoo. Waaye nag yemu ca, day wax xawmun munkaruun, yéen de xawmun nit ngeen ñoo xam ne munkaruun, ñu fakk ngeen, mooy ñu kenn xamu leen. Waaw, nit ñu étranger wu ngeen ci man, mooy ñu tumuraanke ngeen ci man. Antum xawmun munkaruun. Aleykum salaam, aleykum salaamun, loolu leen Ibrahima wax, mooy mucc Yàlla nekk ci yéen ñi. Waaye nag antum xawmun gurabaun, yéen nit ñu tumuraanke ngeen, miinu ma leen, kenn xamu leen, yéenay ñan? Ñu ni Ibrahima xamu leen, ndax ñoom bi ñuy ñëw dañoo ñëw melokaanu waxambaane wu rafet bu ñu wegu nag, ñoo xam ne ku leen gis ragal leen, tax Ibrahima xàmmewu leen. Waaye Abu Xayaan nee na loolu méngoo wut ak xaalu Ibrahim, comme yenent Yàlla du wax ak ay malayka ci noonu naan antum xawmun munkaruun. Bu fekkee moo ko wax it, maanaam ci xelam la ko wax, waaye waxu ko ci làmmiñam. Wala bu dee wax ci làmmiñ am na, ñu ni ñenn ca ña toogoon ak Ibrahima ci ay xaleem ñoo wax loolu, antum xawmun munkaruun. Waaye Ibrahima du jàkkaarloog ay malaaka en tant que yenent naan leen antum xawmun munkaruun, yéen ñu kenn xamul ñii yéenay ñan. Yéen Ibrahima du wax loolu.
Dégg nga, waaye daal lu mën a xew, bi ñu ñëwee ba toog, faraaxa daal di yoot moom Ibrahima ila ahlihi, jëm ci ñoñom. Mooy dafa jug gaaw yoot, bàyyi fa gan ñi, jëm ci waa kër ga. Ndax ñu dafa bokk ci tegginu ganale, mooy bu gan bu ñëwee nga gaaw jug dem indil ko bernde. Comme fii Saalum ni ñu koy defee, mooy bu gan ñëwee rek automatiquement dañuy gaaw indil ko ndox mu naan. Waaw, bu naanul lu bari nga xam ne daa xiif, nga dem waajalal ko lum lekk. Bu defee loolu dafa bokk ci adabu, dafa bokk ci tegginu nganale, dafa bokk ci adabu diyaafa. Ibrahima noonu la def, bàyyi fa gan yi. Te gan ñi sa buñ la yëg, ndax buñ la yëgee mën nañoo am kersa naan la la ngay wuti, la ngay wuti, la ngay wuti jaru ko, buñ la sonal ak yu demee noonu. Moo tax kon ci teggin da cee bokk, mooy booy dem bu indi loo leen ko, ñoom gan ñi buñ la yëg, bul wax ne xaaral ma dem indil leen nangam, déedéet, da ngay jug rek dem. Waaw, loolu Ibrahima jàngale na ko ci ganam yooyu. Wala boo demee yàgg, gan yi mën nañoo am kersa ne ah kii kat ñun ñoo koy sonal, yow nga ñëw ñu ngi lay sonal kat, ngay dugg ko génn, ñu jàpp ne daa am looy lijjanti te jàppandiwul. Moo tax bu leen wax dara, da ngay jug rek dem lijjanti li ngay lijjanti, ñëw indil leen ko. Ibrahima noonu la def. Moo tax ma ne faraaxa mu daal di yoot ila ahlihi, jëm ci ñoñam. Waaw, bi gan ñi toogee daal moom la jug rek jëm ci waa këram. Fa jaa mu dikkee bi ijlin ci yëkk saminin bu duuf. Bi muy ñëw mu indi leen yëkk bu duuf. Yëkk mooy doomu nag bu góor, dégg nga, mu wàjj ko, mooy miswi ko, togg ko ba mu ñor, moom la def daal di leen koy indil. Nee nañ Ibrahima alalam lépp nag la woon. Moo tax ci nag woowu, ci nagam yooyu nga xam ne nag yooyu nga xam ne ñooy alalam, ci la tànn benn, defar ko ba mu baax, togg ko ba mu ñor, misi ko, daal di koy indil ganam yooyu ngir terale leen ko. Waaye gis nga teggi ni mu ci sàmmwanteel, dafa jug nànk bàyyi leen ñu toog, daal di dem defari ko, waxu leen dara, daal di koy indi teg ko. Waaye bi mu ñëwee it, boo ko indee it, am na yeneen teggi ni ci topp, mooy fa xarrabahu, mu jegeel ko ilayhim ci ñoom. Gis nga, doo ñëw teg ñam wa fee naan leen yegsi leen, bisimilah, yegsi leen, kaay leen, kaay leen lekk. Déedéet, da ngay ñëw ba fi ñu toog, gan da ngay ñëw ba fi mu toog nga jox ko ko, ndax gan day am ay kiiraay. Waaw, léegi nag kiiraay yooyu ngir nga bañ mu mën a mucc ci kiiraay yooyu, mooy da ngay ñëw ba fi mu toog nga daal di koy jox li nga koy jox, waaye doo toog fee naan ko kaay jël. Fa xarrabahu, mu jegel ko ilayhim ci ñoom. Waaye bi mu leen ko jox, bi mu leen ko jegelee, ñoom daa mel ni dañoo wan ginnaaw lekk gi. Waaw, ñoo ba ci seen kanam mu teg ko, mu teg ca ñam bi mu leen préparé, waaye ñoom lekkuñ. Mu wax ak ñoom nag ci wax ju daw yaram. Xaala mu ni alaa taakuluuna, xanaa du ngeen lekk? Lekk leen waay. Daal di muñ ree ne du ngeen lekk, lekk leen, dégg nga, du ngeen lekk ñam wi. Waaw, yaatal kanamam lool. Ibnu Kasir nee na maam aay bi ibaara bu ñewent la Ibrahima jëfandikoo, gaaral bu rafet la leen gaaralee ñam wi mu leen indil. Te aaya bi am nose na tegginu nganale, adabu diyaafa. Aaya bi nose na ko ni ko Ibrahima doxalee. Ndax Ibrahima indi na ñam wi te ñoom yëguñ ko, te yéexut timit nag, yéexut. Moo tax ñoom toggoowuñ benn fitna wala benn kersa balaa Ibrahima di indi ñam wi. Ndax bu leen waxoon xaaral ma dem indi leen nangam, mën naa am loolu def leen gàcca, dégg nga. Ba tey it ñam wa gën la gën ca lam am moom la leen indil, ndax moom li ëppoon ci alalam nag la. Ci nag yooyu ci la jël benn, togg ko ba mu baax, misi ko, daal di leen koy indil. Loolu lu am solo la. Waaw, mooy gan boo koy ganale da nga koy jox li nga gën a bëgg yow, waaye xool lu ñàkk solo di ko ko jox di ko ganale, loolu bokkul ci aadaabu diyaafa. Ba mu ñëwee it dafa jël ñam wi teg ko seen kanam, waaye tegu ko fële naan leen kaay leen, kaay leen xewlu. Ndax ni ma ko waxee sànq, gan mën naa am ay kiiraay yoo xam ne ngir mu bëtt kiiraayee ñëw foofu mën na koo jafe. Comme nga dimbale ko ci loolu, mooy da nga koy indil ba ci kanamam, dégg nga. Léegi ñoom bañ bañee lekk tamit, dafa wax ak ñoom ci wax ju daw yaram: ah, du ngeen lekk, lekk leen waay, alaa taakuluuna, xanaa du ngeen lekk, dégg nga. Ci loolu nag ñoom lekkuñ. Ah, fa awjasa daal di nëbbu nag minhum ci ñoom gan ñooñu xiifatan ak ragal.
Awjasa daal di nëbb moom Ibrahima, mooy muy nëbb ci xolam, minhum ci gan ñooñu, xiifatan ak ragal. Ah, Ibrahima nag commencé nag di tiit. Waaw, ndax gaa yi kat ay gan lañ ñu ñëw, indil na leen xéewal yu neex, teggin yu nganale laaj yëpp jëfandikoo na ko ba ñëw gaaral leen ko, waaye nanguñ koo lekk. Ah, kon nag tiit na nag. Xaalu, malaayka yi ne ko laa taqaf, bu ragal. Ñu wax Ibrahima ne ko la bu ragal, ñun say ndaw borom lañ, inna rusulu rabbika, ñun Yàlla moo ñu yónni. Dégg nga? Wa basharuhu, ñu bégal ko bi xulaamin, ci doom, alimin, boo xam ne buy am xam-xam lay doon. Waaw, ñu bégal ko ne ko suñu borom dana la may doom sa soxna si di Saarata, te doom ji dana nekk borom xam-xam bu màggee. Abu Xayaan nee na maanaam foofu ñaari béglee nga fa. Bégal nañ ko ci Yàlla dana la may doom, waaye doom jooyu it dana dund ba nekk borom xam-xam. Waaw, ndax Yàlla moo ko wax. Jumhur nee na nag kiñ ko bégal ne ko Yàlla dana la ko may mooy Isxaqa, ndax Yàlla wax na ci beneen aaya ne fa bassarnaaha bi Isxaqa wa min waraay Isxaqa Yaquba. Ñoo bégal soxnaay Ibrahima di Saarata, may ko Isxaqa, ginnaaw Isxaqa, Isxaqa dana am doom ju tudd Yaqub. Kon bégalee nañ ko doom ba bégale waale ko sët. Saarata bi mu déggee bégal googu nag, fekk mi ngi taxawoon ci benn koñ ci néeg bi rek, ci la daal di ñëw moom dugg si yuuxu, ndax lim dégg commencé di def ni jigéen ñi daan def, mooy buñ déggaan lu leen jaaxal mbaa ñu gis ko, dañuy jël seen loxo yi di ko dóor ci seen kanam yi. Mooy fa sakkat, mu daal di mbéj wajaxa kanamam ga. Ko loolu aaday jigéen ñi la woon bu ñu yéemoo. Ibnu Abbas nee na mbéj na kanamam nga moom Saarata ngir yéemu, comme ni jigéen ñi daan yéemoo rek suñ déggee mbir mu tumuraanke wala ñu gis ko. Waxaalat, daal di wax moom Saarata nga xam ne mooy soxna Ibrahima, ajuusun, man màgget laa, xaqiimun, mu jërmel, mu yaradal waaye mu jërmel. Dégg nga, màgget mu jërmel mooy koo xam ne mënta am doom, naka lay amee doom? Moom mu ñu wax la ana ajuusun, waxaalat ana ajuusun xaqiimun. Ajuusun foofu ana lañ cey nattale mu nekk mubtada, ma ajuusun xabar la ci mubtada, nattaleem ana. Ana ajuusun xaqiimun, ajuusun màggat, xaqiimun mu jërmel, kooku naka lay amee doom? Waaw, kayfa alidu, naka lay juree? Ku jërmel mooy koo xam ne mënta jur. Imaamul Jalaal nee na boobu Saarata amoon na 99 at, muy 99 ans, nga xam ne benn at moo ko tere woon a am 100 at. Dëgg-dëgg kooku nag bu dee ci li xel nangu rek, kooku wees na am doom. Dégg nga, Ibrahim amoon 120 at, mooy 120 ans. Kooku it bu dee ci lu xel nangu rek weesoon na am doom, waaye yëf yi du xel, lii yëfu Yàlla la. Xaalu, malaayka yi ne ko kazalika, noonu lay demee, kazalika niki noonu, xaala la wax rabbuki sa borom. Yàlla loolu la ñu wax de, Yàlla moo ñu yónni te loolu la ñuy wax, di nga am doom. Waaw, mbir mi daal comme niñ la ko waxee la rek, noonu la ko Yàlla àttee te noonu la ko Yàlla dogalee ca ësël. Kon nag bul yéemu te bul jàmbat, noonu la ko Yàlla dogalee. Dégg nga, ndax innahu, naka moom Yàlla, huwa moom alxakiimu mooy ki xereñ, alalimu mooy ki xam. Yàlla mooy ki xereñ ci def. Waaw, Yàlla boo moo xereñ ci def, ndax xereñ rombul loolu. Màggat mu dem bu jigéen mu am 100 at yu manqué benn, góor ka am 120 at, nga may leen doom, dëgg-dëgg loolu mooy xereñ. Loolu kooku Yàlla mooy ki xereñ. Alalimu nag mooy ki xam bi masaalihi xalqihi, moo xam li maslaha bindee fam yi nekk, maanaam seeni intérêt, moom moo ko xam moom Yàlla. Moom moo xam ndax ngeen teel a am doom moo gën ci yéen, wala ngeen yéex toog ba heure bii ngeen doog ko am moo gën ci yéen. Moom Yàlla moo xam loolu, moo tax mu téyel leen ko ba heure bi, yéen xamu leen ci dara, yéen da ngeen di bëgg rek. Dégg nga, moo tax mu wax, ñu wax ko loolu, innahu naka moom Yàlla, huwa moom al hakimu mooy ko xereñ ki, al alimu mooy ko xam ki. Léegi nag biñ noppee nag, xaala daal di wax Ibrahima. Ibrahima moo wax ne ko famaa xatbukum, lan mooy seen mbir, ayyuhal mursaloona, yéen ñii ñu yónni, yéen ñi Yàlla yónni, lan mooy seen mbir, lu leen tax a jóg? Ndax xam naa ne ñett malayka yu baax yii Yàlla bu leen yónnee rek loolu lu rëy la. Ndax Ibrahima ba mu xamee ne ay malayka lañ, bay daaw yi nee na Ibrahima ba mu xamee ne ay malayka lañ, ci la xam ne ñett malayka yii du ñu àndandoo wàcc ci lu dut mbir mu màgg mu ko jar. Moo tax sunu borom boole leen yabal ñoom ñooñu.
Dégg nga, xaalu ñu ni ko ñoom malaayka yi ñu wax ne innaa naka ñun de ursil naa yónneef nañu ilaa xawmin jëm ci aw nit mujrimiina ñay kàccoor. Yàlla dañoo yónni ngir ñu jëm ñëw alak si xawmu Luut ñi nga xam ne irtakabu afxadal jaraimi, maanaam ñaawteef bi gën a bon ñoo ko njëkk a def ci àdduna, muy alliwaat, góor ak góor di sëy. Ñooñu la ñu Yàlla yónni ngir ñu ñëw alag lañ, ndax ñooñu kat ñi ngi def ay tooñaange di ko baamu di ko def, te tooñaange gi ñuy def mooy tooñaange gi gën a màgg ci weddi Yàlla, mooy tooñaange gi gën a màgg ci mooy Yàlla, te mooy alliwaat. Ñooñu nag la ñu Yàlla yónni ngir ñu ñëw alag leen. Xam nga ne Luut Ibrahima bàyyi la ci moom, Ibrahima bàyyi la ci moom, waaye Yàlla da leen a yónneendoo ci jamono, waaye bokkuñ nag fu ñu wootee. Ku ci nekk am na xaw moom aw nitam. Moo tax ci suuratu Shu'ara boo demee di nga gis sunu borom di ñu wax naan kazabat xawmu luutin al mursalin is qaala lahum aqaahum luutan luutun allah tattaquuna inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa atiuni wa ma asalukum alayhi min ajrin in ajri ila ala rabbil alamina. Lan leen Luut wax? Ataatuna zukraana min al alamina wa tazarruuna maa xalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum xawmun aaduna. Ndax da ngeen di dikkal góor ñi ci mbindeef yi, bàyyi li leen Yàlla bindal ci seen soxna yi. Maanaam Yàlla bind dafa may na leen ay soxna mu dagan leen, ngeen bàyyi leen fa yéen di dikkee góor ñi. Bal antum xawmun aaduun, yéen di nit ñu jalgati ngeen, ñu wàcc yoon ngeen, ñu dof ngeen. Léegi lan lañ wax Luut? La in lam tantahi yaa Luut la takunanna min al muxrajin. Boo ñu bàyyiwul danañ la génnee dëkk bi. Waaw, boo ñu bàyyiwul danañ la génnee dëkk bi. Kon ndekete nit ku baax di bañ lu bon, ñu bon ña yàgg nañ ko dig génnee ko dëkk ba. Waaw, daa mel ni loolu moo demoon ba dal Sëñ Tuubaa bi mu fi wootee. Xaala inni li amalikum min alxaaliin, man li ngeen di def de bañ naa ko, mooy góor ak góor lu bañ naa ko. Daal di ñaan ne rabbi najjini wa ahli mimma yaamaluun, yow Yàlla musal ma maak sama njaboot ci jëf ju bon ji ñuy def, musima mi leen ci war a dal, Yàlla nag ma ci musal. Fa najjaynaahu wa ahlahu ajmain, Yàlla na ñu musal ko moom ñoñam, illa ajuusan fil xaabiriin thumma dammarna al axarin. Ajuus ma moom mbooloom moom waa këram yi musal nañ leen ba mu des benn màggat, ñu ne màggat ma mooy soxnaam imraatu Luut ak imraatu Nuux. Yàlla nee na kaanata taxta abdayni min ibadina saalihayni fa qaanataahuma, dañoo wor ñaar ñooñu. Kon soxna Nuux ak soxna Luut ñoom gëmuñu woon, moo tax soxna Luut ca ñuy mbugal ma mbugalaale ca la bokk. Ci beneen aaya ci suuratu Namli waxaat na ne innakum la taatuuna rijaala shahwatan min duni nisaa bal antum xawmun tajhaluun. Ndax yéen da ngeen di dikkal góor ñi di ci bànneexu, bàyyi jigéen ñi, ay yéen di yéen a réer. Fa ma kaana jawaaba xawmihi, tontu aw nitam lan la? Illa an xaalu uxriju aw axriju ala luutin min xaryatikum innahum unaasun yatataharuun. Waaw, axriju ala luutin min xaryatikum, ay génne leen waa Luut ak waa këram yi, génne leen dëkk bi, ndax ñoom nee nañ dañoo baax. Innahum unaasun yatataharuun, kon ñun ak ñoom mënuñoo bokk dëkk bi. Waaw, loolu lañ ko waxoon. Waaw, ca bala ca tegu ca mbugal ma ñëw, Yàlla musal ko moog waa këram, mbugal ña ca des. Dégg nga, kon malaayka ne ko inna ursil naa, yónneef nañu, inna na ko ñun ursil naa yónnee nañu, yónneef nañu ilaa xawmin jëm ci aw nit mujrimiina ñu ay kàccoor. Yàlla moo ñu yónni ngir ñu ñëw alak xawmu Lóot ñi nga xam ne dañuy toggoo gën gaa ñaaw ci baakaar. Ñoom ñoo ko fi def, mooy liwaat, di ko def di ko def rek. Te loolu ñuy def moo gën a màgg ci mooy Yàlla yi, moo gën a màgg ci xeetu kéeféer yi. Yàlla dañoo yónni nag li nursila ngir ñu yebal alayhim ci seen kaw xijaaratan ay doj min tiinin yu tukkee ci ban, muy li ñu tuddee sijjiil. Yàlla dañoo yónni ngir ñu ñëw alag leen bi xijaaratin min tiin. Bu ko defee mooy moom la ñuy tuddee sijjiil, bi xijaaratin min sijjiilin, moom lañ sànni woon waa Abraha. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaaratin min sijjiil. Sijjiil mooy loolu, dañuy jël ban bi togg ko ci safara si ba mu wow koŋ, mujj nekk ab xeer. Bu ko defee loolu mooy sijjiil.
Nee na Yàlla moo ñu yónni ngir ñu jëw jël loolu sànni leen ko, joor leen ko, ñoom xeetu yenent Yàlla Luut boobu. Dégg nga, Abu Xayaan nee na, ni ma ko waxee léegi rek, loolu mooy sijjil, mooy ban buñ jël togg ko ba mu dëgër këcc, mujj nekk ab xeer. Bu ko defee nag, musawwamatan, muy lu ñu màndargaal, inda rabbika, fa sa borom. Bu ko defee xeer bu ci nekk dañ koo màndargaal. Màndarga mooy lan? Ni nga xamee ne tey ñun suñu carte d'identité yii, tey boo ci jëloon bosu jàmbur, bu la police jàppee, buñ jëlee say empreinte, danañ xam ne bii moomoo ko, ndax màndargaal nañ ko boroom, ba boroom ay empreinte am dong moo cay marqué, sa passeport ak sa permis ak lépp noonu. Bu ko defee xeer yooyu noonu la, xeer bu ci nekk ba ko malaaka yi di sànni, def nañ ne diw moom moom xeer bi, doomu diw, doomu diw, xeer bi kooku la war a rey, du rey keneen. Ndax comprendre ngeen? Loolu mooy musawamatan. Musawamatan muy lu ñu mandarga inda rabbika, fa sa borom, ay muallamatan min indillahi bi alaama. Xeer bu ne def nañ ci mandarga ne xeer bii diwa ko moom, xeer bii diwa ko moom, xeer bii diwa ko moom. Dégg nga, nga xam ne turam da cay nekk. Dégg nga, lil musrifiina, jëm ci yàqkat yi, dañu nga xam ne dañoo jéggi dayoo ci kàccoor. Dégg nga, saa yi nee na maanaam dëkk yi nga xam ne moom la Yàlla yónni woon Lóot, maanaam dëkk àll yooyu, 600,000 lañ, 600,000 lañ. Bi Yàlla bëggee alak Jibril, après dafa ñëw. Ah, Jibril la Yàlla yabal ak Israfil ak Mikaayil. Jibril dafa ñëw jël mbaggam mi ron ko ci suuf, daal di buddi seen dëkk yooyu, 600 dëkk yooyu ak 600,000 yooyu, surtout mia alf la wax, 600,000. Jël mbaggam mi ron ko ca suuf, daal di koy yëkkati ba waa asamaan di dégg seen kàddu ga, mu ëlbati leen. Ba mu leen ëlbatee ba pare nag, suma arsala alxijaaratu ala man kaana xaarijan anha. Bu ko defee nag ña feeñ après nag ñu daal di roose sijjiil ya ci seen kaw. Waaw, maanaam Jibril dafa ñëw dëkk ba xawma lu di nekkoon, mu jël mbaggam mi, laafam bi, ron ko ca suuf sa, yëkkati dëkk ya, 600,000 dëkk yooyu, bañ yegg asamaan, boo asamaan di dégg seen kàddu yeeg seen yuux yi, mu wëlbati ko daal di leen dëpp. Ba mu leen dëppee nag, ña ca génn di feeñ, ñooñ nag la xijaara yi ñëw, daal di ñëw, ku ci nekk xijaara bañ la préparel ñëw dal sa kaw. Dégg nga, léegi nag mu ni suma arsala xijaara ala man kaana xaarijan anha. Léegi nag fa axraj naa, ñu génnee man ña nga xam ne kaana nekkoon nañ fiihaa ca dëkk ba, minal muminina, ci way gëm yi, ña nekkoon ca dëkk ba te gëm. Dëkk yooyu Yàlla yónni woon Luut te ñu doon def yu bon yooyu, ba Jibril ñëwee di mbugal, am na ñoo xam ne nag Yàlla day na musal ca mbugal ma, mooy ña nga xam ne ñoom gëmoon nañ Yàlla, li alaa yuhliku, ngir bu ñu alaku. Waaye nag fa maa wajjat naa, fekkuñ fiihaa ca dëkk ba xayra baytin, lu génn kër, minal muslimina, ci way jébbalu yi. Bu ko defee nag ñu fa nekkoon ay jullit, génn kër dong la, génn kër dong nga fa nekkoon ay jullit. Dëkk yooyu li ñuy bari bari, 600,000 dëkk yooyu, benn kër dong nga fa nekkoon jullit. Waaw, wala nga xam ne Yàlla daal nit ñi mën nañ ko weddi wala rek Yàlla yónni la ci 600 dëkk, 600,000 dëkk, ah, benn kër dong gëm la ci. D'accord, loolu yéeme na. Dégg nga, maa ñeneen malaayka yi bi ñu defee seen baxs ak seen taftish, mooy ñëw inspecté dëkk yi, xool, gëstu ñi fi gëm ngir bu ñu leen boole ci mbugal mi, ñu seppi leen, génne leen balaa ñuy mbugal waa dëkk ba. Fekkuñ fa lu dul benn kër, benn kër donc. Mujaahid nee na mooy Luut la ak ñaari doom yu jigéen, ñooñ dong la, Luut ak ñaari doom yu jigéen. Bu ko defee aaya bi mi ngi ñuy leeralal néewu ña gëm ña muccoon, ña gëm ña muccoon ca mbugal ma, ñu néew lañ. Ah, ku fekkee Luut ak ñaari doom jigéen la, kon ñett lañ, 600,000 dëkk. Kon loolu néew nañ lool. Dégg nga, ak bëri ña weddi woon, ña nga xam ne yeyoo nañ ñu mbugal leen. Imaamul Jalaal nee na sunu borom melalee na leen imaan ak islaam ngir wane ne ñoom dañoo dëggaloon ci seen xol di jëfee ci seen cër. Ndax ci aaya bu njëkk bi dafa wax ne fa axrajna man kaana fiha minal muminin. Waxaat ci beneen aaya bi ne fa maa wajadna fiha gayra baytin minal muslimin. Kon melalee na leen imaan ak islaam, ndax ñoom dañoo dëggaloon ci seen xol di jëfee ci seen cër.
Wa taraknaa, Yàlla nee na ñu bàyyi nag fiihaa ci dëkk ba aayatan kawtéef. Ko defee loolu nag daal di mujj nekk kéemaan. Waaw, ndax lu toll noonu cib dëkk ñu ñëw mbugal leen. Yàlla nee na ginnaaw bi ñu leen mbugalee, loolu nekk na di kéemaan seen, dégg nga, maanaam Yàlla yëkkati gi mu yëkkati dëkk bi, jàllar bi ko la féete woon koo féete suuf. Waaye loolu kay kéemaan la, dégg nga. Muy kéemaan nag li lazina ñeel ña nga xam ne yaqaafuuna ragal nañ al azaaba mbugal alima bi aji metti. Waaye ñi nga xam ne ragal nañ mbugalum Yàlla, maam bu ñu xoolee loolu, waaw, dëgg-dëgg loolu danañ ci waaroo. Waaw, loolu moom doy na waar, dégg nga. Ibnu Kasir nee na wa tarakna fiha ayatan, nee na Yàlla jël na bërëb yooyu ñu dëkkoon def ko muy kéemaan, dégg nga. Ca lan mooy kéemaan gi? Mooy Yàlla mbugal moom wàccee ci ñoom, mooy jël suuf sa wëlbati ko la féete woon ko féete suuf. Ba pare foofu mujj nekk benn lakk bu xayra, benn lakk mooy comme li ñu naan lac de Guiers, mooy bërëbu ndox lay doon, nekk géej waaye du nekk dex, géej koy ëpp muy ëpp dex. Bu xayra la mujj doon bu xeeñ. Waaw, bu nekk bu xayra bu xeeñ, mooy seen dëkk yooyu, loolu la mujj doon. Wala fa fi zalika ibratun lil muminin. Nee na loolu kay maanaam képp ku gëm Yàlla, loolu dégg nga kéemaan la war a doon ci yow. Képp koo xam ne ragal nga mbugalam Yàlla, loolu war nga cee waaroo. Ñu ngi nekkoon Sadduum, dëkk bu ñuy wax Sadduum, léegi Jordan ci côté yooyu la, côté Palestine, côté yooyu Jordan foofu la nekk léegi, foofu la xawmu Luut yi nekkoon. Sadduum dëkk bañ nekkoon noonu la tuddoon, dégg nga. Yàlla jeexal na nag. Imaam Razi mu ni ci xisatu dayfi Ibrahima bi, sunu borom mi ngi ciy dalal xolu yenent bi saa salaam, waaye di ci leeral ne nag ku dul yenent bi ci yenent yi ko jiitu woon nekkoon nañ comme moom rek, mooy dañ leen doon weddi, dañ leen doon weddi. Yàlla tànn ci Ibrahim ngir nekk gi mu nekk di sayxul mursaliin, mooy doyen yenent yi, yenent yëpp Ibrahima mooy seen cheikh, mooy seen sëriñ, mooy seen doyen, dégg nga, dégg nga. Ak nekk gi yenent bi nekk ci sunnaay Ibrahim ci yenn ci mbir yi. Waaw, lu ëpp ci diina ji, ci sharia yenent bi da koo dëppale ak bu Ibrahim. Ani tabi millata Ibrahima hanifan, dégg nga, noonu la ko sunu borom dénkee yenent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ko defee nag ci aay bi ba tey, mooy ci xissa bi, fiiha inzaarun li qawmihi, maanaam Yàlla mi ngi ci nappaale wala di ci xëppaale nitu yenent Yàlla Muhammad yi, bi ma jara min ad-dayfi, la xewoon ca ngan ga. Ak ngan ga kat neexut, ndax ngan ga ñoom bañ ñëwee dañoo yëkkati dëkk ba dëpp ko. Waaw, kon loola ca xewoon. Kon Yàlla mi ngi ciy xëppaale waa Màkka. Waa Màkka Yàlla xëpp na leen ba sonn. Wa min inzaalil xijaara ala al muznibina al mudillin, ak Yàlla wàcce gi mu wàccee malaaka yi, wàcce gi ñu wàccee xeer ya ca baakaarkat ya nga xam ne dañoo sànku. Bu defee loolu xissa bi nee na loolu lañ ci jàngee, dégg nga. Léegi nag Yàlla par na ci Ibrahim, muy ñëw ci Muusa. Mu ni ko fii Muusa, dégg nga, kéemaan nekk na ci xissa Muusa. Def nañ kéemaan ci xissa Muusa. Is arsalnaahu, waxtu wañ ko yónnee ilaa Firawna, jëm ci Firawna. Bañ yónnee Muusa jëm ci Firawna, nee na xissa boobu de def nañ ci kéemaan ak waaru, waxtu wañ yónnee Muusa mu jëm ci Firawna, dégg nga. Bi sultaanin, ci lay mu biinin mu bér, te bañ koy yónnee jox nañ ko lay wu bér, jox nañ ko lay wu leer naññ, ak ay tegtal yu fës yoo xam ne ay argument yu dëgër la. Jox nañ ko ko ngir mu dem yóbbul ko Muusa. Waaye ba mu yeggee fa tawalla, daal di dëddu moom Muusa, moom Firawna, mu dummóoyu bi ruknihi, ca mbooloom ma, ca dooleem ja. Waaw, kàttan gi ko Yàlla defaloon muy mbooloo mi àndaloon, moom la Yàlla di ñëw rek rukkunu. Rukkunu mooy keno. Xam nga tey jàkk ji keno yoo ko téye. Waaw, léegi moom Muusa, Firawna, mbooloom yooyu ñoo nekkoon kenoom, ñoo ko dëgëraloon ba tax mu beew weddu Muusa. Waaye moom moo gën a xam ne li ko Muusa di woo dëgg la. Moo tax mu ne wa fi Muusa, kéemaan nekk na ci Muusa. Is arsalnaahu, waxtu wañ ko yónnee ilaa Firawna, jëm ci Firawna, bi sultaanin, ci lay mu biinin bu bir. Waaye fa tawallaa, daal di dëddu moom Firawna, bi ruknihi, ca mbooloom ma. Ay dëddu na walis muy gëm Muusa, Ndax mbooloo moom àndaloon ak armeem ya ak kàttan gi ko Yàlla defaloon ak pouvoiram ba. Mujaahid nee na uduwullaahi mi ngi ci jublu Firawna. Nee na taazasa bi asaabihi, nee na dafa dëgërlu woon tax mu weddi Muusa ci mbooloo mi mu àndaloon, bi asxaabihi mooy ci gaayam yi mu àndaloon. Li ci Yàlla jublu mooy Firawna dummóoyu na wulis muy gëm ci sababuk lam amoon ci kàttan ci armeem ba. Loolu la Yàlla di jël di ko nuroo rek rukknu bi nga xam ne ci la tabax di sukkandiku. Kon moom ci mbooloo moom la sukkandiku woon ba tax mu bañ a gëm Muusa. Waxaala mu ni saaxirun njaberkat la. Muusa mu ni Firawna mu ni Muusa njaberkat la. Aw majnunun wala kay dof la. Waaw, allahin Firawna mu ni innahu saaxirun, Muusa mii njaberkat la. Moo tax mu ñëw di def xarbaax yi muy def rek, di jël yetam bi di ko sànni muy def jaan ak di jël loxoom bi di ko dugal ci poosam di ko génnee muy weex tar. Kon Muusa daa mel ni daa ñuuloon. Waaw, adxil yaddaka fii jaybika taxruj baydaa min xayri suu. Kon dafa mel ni kon Muusa dafa ñuuloon, ndax Yàlla dina ko jëlal sa loxol bi dugal ko sa poos, mu dugal génnee mu weex. Dégg nga, kon bu ñuulutoon kon du weex. Dégg nga, yooyu yëpp Firawna mu ni njabar la rek, waaye mu ni dof la, wala mu ni dof la sax, dafa dof moo tax mu ñëw fii naan day jéem a woote ak risaala. Waaye li muy wax nii lépp da ko doon wax ngir bëlefe nitam yi rek, réeral leen, waaye sikk sàkkawul ci dëggu Muusa, ndax moo ko yar. Moom Firawna moo yar Muusa, xam na Muusa bu baax. Waaye Yàlla mu ni bi mu defee loolu moom Firawna, fa axaznaahu, jàpp nañ ko, junuudahu ak mbooloom ma. Moom Firawna jàpp nañ ko ak mbooloom, mooy armée bi mu àndaloon. Fa nabaznaahum, ñu sànni leen fil yemmi ca lëgg wa, mooy ca géej ga. Dégg nga, sànni nañ leen ca géej ga bañ ñu merloo weddi suñu yenent bi Muusa. Wa huwa ta moom boobu mu lii mun ku ñu yedd la de. Waaw, boobu def na li waral ñu yedd ko ci kéeféer ak mbeewte. Ba Yàlla pare nag ci xisa Firawna, mu teg ca Firawna ak Muusa ba ci Yàlla pare. Léegi mu ñëw nag ci xisatu Aad. Wa ilaa aadin aqaahum Huud. Waa Aad, Yàlla mi ngi yónni woon ci ñoom Huud. Dégg nga, wa fi aadin, kéemaan nekk na ci Aad, xisa Aad. Is arsalnaa, ba ñu yónnee, alayhim ci ñoom, arriixa ngelaw, alxaqima bay aji jirmel ba tey. Waaw, ndax ngelaw day ñëw, am na lu muy jouer ci garab yi, loolu baykat yi xam nañ ko, ak ñi jàng, ñi xam seen xam-xam màcc ci wàllu mbay, ba tax garab yi ñor. Ñi seen xam-xam wàcc ci wàllu ndox mi, ngelaw yi am na lu muy jur ci taw bi, ba tax taw bi mën a wàcc. Waaye ñoom ngelaw leen ñëwaloon amul yiw, amul barke. Ngelaw lu ñëw ngir mbugale la. Moo tax ñu ñurale ko jigéen ju amul doom. Ngelaw lu jërmel amul benn njëriñ. Moo tax mu ni is arsalnaa, ba mu del dikkalee, alayhim ci ñoom, ar riixa ngelaw, alxaqima ba aji jërmel. Ibn Abbas dane maa arsalallahu min riixin xattun illa bi mikyaalin. Maam Yàlla yónniwul ngelaw mukk lu da ko amal nattuwaay. Maam ngelaw tey bu ngelaw buy ñëw ci ñun am na nu mu war a toll, waaye du ko wees. Bu ko weesee rek mbugal lay doon. Dégg nga, allahu akbar. Dégg nga, wala anzala xutratun xattun illa bi mikyaal. Yàlla wàccewul taw mukk lu dul dafa am nattuwaay bu mu koy nattee. Gis nga, moo tax bu ëppee rek mbënd am. Illa yowma nuuxin wa yowma aad. Gis nga, ñaar yooyu benn bis dong lañ ñëw te ànd ñoom mikyaal, mooy keroog taw ba Yàlla tawaloon Noox muy tuufaan ma, ak ngelaw la Yàlla indiloon nitu Aad ña. Dégg nga, mu ne illa yowma nuuxin wa yowma aad, fa inna al maa yowma nuuxin taqa ala alxazaani fa lam yakun lahum alayha sabil. Bu defee ña ko doon saytu ba war koo limité keroog amuñ ci, munuñ koo téye. Waaw, keroog bisu Noox mooy ndox mi ña ko waroon a téye ba limité ko mu war a am nu mu yem, nee na keroog munuñ koo téye. Ngelaw it noonu la meloon keroog yow mu aad. Dégg nga, moo tax mu ne wa fi aadin, nekk na ci xisay Aad, is arsalna, ba ñu yónnee, alayhim ci ñoom, arriixa ngelaw, alxaqi ba aji jërmel. Yàlla muy def nañ ci xisay Aad ni ki noonu kéemaan ci képp koo xam ne seetantal nga, bañ yónnee ci ñoom ngelaw la nga xam ne dafa ñëwoon di leen alak, muy ngelaw loo xam ne laa xayra fiiha wala baraka, amul yiw, amul barke. Ndax ngelaw day indi taw, ngelaw dana talaqux sajara ba mu mën a meññ, mooy am na lu muy def ci garab moom ngelaw ba garab mën a meññ. Waaye ngelaw lii moom dafa ñëw ngir ihlaak, mooy ngir alak.
Dégg nga, mooy ngelaw li nga xam ne dañ koy tuddee dabuur. Dabuur, yéen bi nga xam ne nusirtu bi sabaa, su borom mi ngi ma dimbalee ci ngelawu sabaa, ngelaw lu neex la. Waaye nag uhlikat aadun bi dabuur, ngelawu dabuur la leen Yàlla alagee. Summi, dégg nga, mufassiru ne nee nañ tuddee nañ ri alxaqim, ngelaw li tuddee nañ ko ngelaw lu jërmel ngir nurale ko jigéen joo xam ne laa taxmil wala talit, jigéen joo xam ne du ëmb du jur, ndax ngelaw li jur dara lu baax, moo tax ñu tudd ñu nurale koog loolu. Bi nga xamee ne ngelaw lii indiwul ndox, ngelaw lii meññulut garab, nga xam ne yiw nekku ci, barke nekku ci, bu ko defee loo tax ñu nurale koog jigéen ju mënta jur rek, ñu tuddee ko riixal xaqim, mooy ngelaw li jërmel. Dégg nga, bu ko defee moom ngelaw li maa tazaru bàyyi wut min say in ci dara atat loo xam ne dikk na moom ngelaw li alayhi ca loola. Ngelaw li daal fépp fu mu jaar bàyyiwu fa dara. Dégg nga, bàyyiwul dara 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 loo xam ne romb na ko ci yoonam. Lépp lu Yàlla na moon ngelaw li alag ko, ngelaw li ba mu fa jaaree bàyyiwu fa dara lu dul alag na ko. Illa jaalathu, lu dul def na ko ka rami, mel ni ki dóom wala mel ni ki mboob. Waaw, ngelaw li daal fépp fu mu jaar day mel ni mboob muñ mu mokk rumbax rek, wala day mel ni dóomu taal rek. Waaw, da koy mokkal rumbax. Dégg nga, illa jaalathu, ndere bu def na ko ka rami, mel ni ki dóom wala mel ni ki mboob, ay kal hashim, ko mboob. Dégg nga, dégg nga. Ok, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Nga wala ba mu ñëwee alag na bépp mbir. Loolu ci suratul Axaaf la nekk. Ngelaw ci ngelaw li wax ba léegi, suratul Axaaf. Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Waaw, ci ndigalu boromam. Ngelaw ba mu ñëwee lépp la alag, fépp fu mu jaar bàyyiwu fa dara. Mufassiruuna yi nee nañ kaanat arriixu allati arsalaha Allahu alayhim riixan sarsaran aatiya. Dama ci alxaqatu noonu la ko waxee. Fa uhliku bi riixin sarsarin aatiyatin. Sarsar mooy bu ànd ak riir, ànd ak ba ay kàddu di yuuxu, moom ngelaw li ànd ak ay baat di riir sar. Waaw, aatiya mooy nga dafa sedd lool tey upp bu baax te sedd. Ngelaw mën naa bëri te du sedd, waaye nag ngelaw lu sedd la lool di upp bu baax ànd ak kàddu. Waaw, benn mën naa upp te kàddu du ca am, mën naa am kàddu te du sedd, waaye nag ñett yëpp da cee daje woon: riihin sarsarin aatiyatin. Dégg nga, ngelaw li woy na ak ñoom 8 fan yu teglantoo di màbbu tabax yi. Léeg-léeg mu jël benn waay yëkkati ko ba ca kaw asamaan, bu koo gis jàpp ne ñanaaw la, mu becc ko ci suuf mu faatu. Ka annahum ahjaazu naxlin xaawiya. Yaakaar naa boobu it aaya boobu wax na ko, mooy ñu mel ni ay pakki tàndarma yoo xam ne dañoo vide. Tàndarma boo ñëwee ba gor ko ba mu des datt bi, dattu tàndarma, dattu tàndarma bi ba tey it nag ñu vide ko, nga xam ne daanaka cadre bi doo nga fay nekk, waaye biir ga dara nekku ci. Xaawiya dafa féex, amul dara. Bu defee ku daanu noonu ngay mel, mooy da ngay dee rek, mel ne xott sa xottu jëmm ji doo nga fi nekk, waaye jëmm ji dara dara nekkatul ci biiram. Dégg nga, wa fi samuda, pare na ci mbiru Aad, mu ñëw ci Samud. Samud kuñ fa yónni woon? Saalix jayid. Waaw, wa fi samuda, kéemaan nekk na ci mbiru Samud. Def nañ kéemaan ba tey it ak waaru ci mbiru Samud. Lii lépp Yàlla yëfiru Màkka yeeg taxoon di wax rek, ngir ñu bàyyi xel ñii ñëpp Yàlla di leen waxal. Waaw, ñëpp dañoo weddi woon Yàlla, Yàlla alag leen, te ñoom ñu ngi weddi Yàlla, ba tax Yàlla di leen jox misaal ci ñii. Dégg nga, waaw, dégg nga, ay bi ci kii bi la bokk, ay bi ci saar bi la bokk, anoo jaas na leen xaawiya, ah ci fee la, feneen la bokk de. Ok, très bien. Wa fi samuda, kéemaan nekk na ci xisaay samuda. Is xiila ba waxee lahum ñeel leen tamaton, bànneexu leen rek ataahin ba ab diir. Xam nga ñoom dañoo leen woon gileem ga, dañoo loj gileem ga. Ah, bañ lojee gileem ga nag, acca Saalix dana leen dund leen ngeen bànneexu ci àdduna te xam ne seen bis a ngi ñëw, te loolu du weesu 3 fan. 3 fan laa leen may, Yàlla dana leen alag. Yéen Yàlla waxoon na leen bu leen loj gileem gi. Fa kazabuhu fa aqaruha, ñu weddi ko daal di loj gileem gi. Saa ne leen 3 fan laa leen may. Waaw, na Yàlla alagee woon waa Huud, mooy waa Aad yi ñu jàll léegi, Yàlla dana leen ko alagee. Is xiila ba waxee lahum ñeel leen tamaton, ba neexu leen ataahinin ba ab diir. Lu tax ñu ne 3 fan la? Soo demee ci beneen saar da nga fa fekk xaala tamatu fi daarikum thalathata Ayyaam, bànneexu leen ci seen kër yi 3 fan. Fa ataw an amri rabbihim, ñu rëy rëylu walis ndigalu seen borom. Mooy lim leen waxoon mooy bu leen laal giléem gi. Yéen daal bu ngeen waree naan, naan leen, bu giléem gi waree naan, naan. Waaye giléem gi déranger leen, ñu daal di koy rey. Ah, Saalu na leen may naa leen 3 fan de, mbugalum Yàlla ma wàccoon ci xaw mu Huud di waa Aad dana wàcc ci yéen. Dégg nga? Léegi nag fa aqazathum, daal di jàpp leen nag as-saa'iqatu, xaacu ga. Dégg nga? Xaacug Yàlla ga mooy mbugalum Yàlla ma daal di ñëw ci ñoom. Waxum te ñoom yanzuruuna, ñi ngi koy xool de, ñi ngi jàkkaarloo mbugal mi, gis mbugal mi di ñëw. Ndax mbugal mi bi mu leen di ñëwal, xam nga 3 fan lañ leen waxoon, kon ñi ngi koy toog di ko bàyyi xel, moo tax bettu leen. Te bi muy ñëw bëccëg la ñëw. Ibnu Kasir nee na toog na 3 fan di xaar mbugal mi, mbugal mi ñëwal leen ca subaas bisum ñeenteel ba, ba bëccëg di jot la mbugal mi di ñëw. Al Alusi nee na Saalix da leen a waxoon ne feeg 3 fan di ngeen alaku, te bu ngeen xëyee bis bu njëkk bi, ëllëg bu ngeen xëyee seen kanam yi di ngeen gis day zone. Ndax akbar. Bu ngeen xëyaatee ñaareelu bis ba, seen kanam yi day xonq. Bis bu ñetteel ba, seen kanam yi day ñuul. Ah, lam leen waxoon yëpp di ay màndarga ñu koy gis. Moo tax nag bañ gisee loolu lépp nag, kon ñu xam ne yëf yi du jaas. Bis bu njëkk ba gis nañ seen kanam yi zone, bu ñaareel ba ñu gis seen kanam yi xonq, bu ñetteel ba ñu gis seen kanam yi ñuul. Ah, kon ñu xam ne nag kon mbugal la ci yor a topp. Ca ëllëg sa nag la leen mbugal ma ñëwal. Moo tax bañ gisee kéemaan yi nga xam ne moom leen ci Yàlla Saalix waxoon, ah, ñu gaaw ne dañ koy rey, Yàlla daal di koy musal. Ca bisum ñeenteel ba saa xaba daal di ñëw, mooy xaacug Yàlla ga. Ñu ni moo safara la suy tukkee ci suuf, ñi ñu ne ak yuuxu la, ak ba kàddu la gu yuuxu rek, suñu borom daal di leen alak. Dégg nga? Fa mastataau, attanuñ, min xiyaamin, ci jug daw. Kenn mënta jug daw, déedéet, déedéet, kenn mënta jug daw. Waaw, mënuñoo daw, mënuñoo buur ngir tarug yuuxu ga. Waaye li ci nekk kay, asbahu fi diyaarihim jaasimiin, mooy dañoo toog ci seen kër ya sax fa rek, mbugal ma daal di leen fekk, daal di leen mbugal. Wa maa kaanu, nekkuñoon, muntasirina, di way dimbale lay, maanaam mënuñoo dimbale seen bopp ngir jañal seen bopp mbugal mi, mënuñoo défendre mbugal mi, déedéet, mënuñoo taxaw défendre mbugal mi. Dégg nga? Bi Yàlla paree ci lu ko ñooñu, daal di ñëw nag ci xaw mu Noox, ni mu leen alagee woon. Xaw mu Nooxin min qablu. Dégg nga? Yàlla mu ni xaw mu Nooxin alag nañ xaw mu nitu Noox ya min qablu, ci njëkk njëkk ñi alag ñii ñëpp nag, alagoon nañ xaw mu Noox ci tuufaan, mooy taw bu rëy te arrêté. Dégg nga? Moom Yàlla yettuloo ko gaal, mu ngi ñëkk a gëm ñu dugg ca, ñoom dong ñu mucc, ñi ca des ñëpp ba soxnaam ak doomam yëpp daal di cay dee. Dégg nga? Wa xawmu Noox, alagoon nañ nitu Nooya min xablu, njëkk ñi alag ñii ñu lay wax nii ñëpp ñëpp.